Asalaamaaleykum, togg yaa Issa moo ñëw di leen ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey ji indil leen benn recette bu neex. Tey moom yaasa brochette laa indi tey. Yaasa brochette boo xam ne dañ koy mariner ba mu saf, fanaanal ko. Damay fanaanal mariner bi ci frigo bi ba suba, ma soog a muusal, daal di lakk, ñu togg yaasa bi. Waaw, lii dem ci recette bi nag mi ngi nii. Ci 1 kilo la, 1 kilo yàpp nag. Waaw, veau la, yàpp bu nag bu ndaw la. Dina am poivron jaune ak vert, dina am carotte, kaani, laaj, navet, dina am soble. 1 kilo soble laa jënd noonu, def ci ñaari citron. Gis nga bantu brochette yaa ngi, yu gàtt yi laa jël tey. Dina am vinaigre ak ndoxu lingom. Kii nokkas royal bi la, gis nga bu bees tàq laa defar léegi, laa ko nokkas ba mu saf, macha Allah. Dina am olive, dina am cornichon, dina am oignon blanc, dina am sauce soja, dina am kaani. Gis nga kaani, sama nokkasu kaani baa ngi di neex rek, macha Allah. Dina am moutarde. Yooyu moo ciy dem. Ñu daal di commencer kii bi, recette bi, ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi nag gis nga dama dëbb di tuuti soble la bu ma haché ci hachoir bi ba mu mokk rumbax. Bu la neexee nga dëbb ko, bu la neexee nga dagg ko dagg yu sew ruuj ruuj. Day ànd ci mariné bi ñuy mariné kii bi, yaa brochette bi. Waaw, léegi gis nga damay daal di def benn kudd bu mag moutarde, daal di jël ci sama nokkas royal bi, jël ci sama nokkas royal bi benn kudd bu fees, waaw, ak wàll teg noonu. Daal di jël tuuti sauce soja, daal di ci def, daal di jël ci sama piment bi, waaw, sama piment bi bu jaune bi, bu tuuti sànni si. Waaw, nokkas bi nag dafa am laaj bu doy, moo tax defuma laaj. Am na laaj bu doy. Kaani bi tam dafa am laaj ak jinjeer, nokkas bi tamit am na laaj ak jinjeer. Léegi nag ma daal di def sama mélange. Xaar ma jël poobar bi, def ci poobar bi, soog a mélanger yépp. Waaw, def ci tuuti poobar. Yépp laay boole. Daal di ci def, daal di def citron bi. Waaw nag temps yi moom dafa amul, mais baax na ni genn wàll citron rek laa ci def. Daal di def tuuti vinaigre. Daal di defaat mélange bi. Dolli ci tuuti moutarde. Ci desitu moutarde bi yépp. Léegi nii laa koy mariner. Nii laa koy mariner, daal di ko tëj, denc, dugal ko sama frigo, denc ko fa suba. Am na citron, vinaigre, nokkas, laaj bu doy yépp a ngi ci, jinjeer. Waaw, léegi dama koy tëj nii ba suba, incha Allahu rabbi, ñu daal di ko muusal. Léegi dama siy def tuuti dëwlin rek, mu daal di ko tuuti dëwlin ci kaw. Waaw, xam ma def si xorom, ndax maa ngi bëgg fàtte xorom, tuuti xorom. Daal di jëlaat sama kii tu.
Nii laa koy tëjee, dugal ko ci frigo bi, jël sama papier film, daal di ko si def, wala ma jël aluminium bi, ma jël aluminium bi. Daal di ko ci muur ni, dugal ko ci frigo bi ba suba, incha Allah. Ah, salaamaaleykum, ndaxte damay nuyoo waat comme dama mariné woon mu fanaan, ñu xëy ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu gis nga marinade bi, marinade baa ngi nii, macha Allah, saf na sàpp. Léegi li may def rek mooy daal di ñëw muusal ko ba mu nooy, ñu daal di mariner soble si. Waaw, léegi gis nga dama koy muusal. Waaw, xol bi dara amu ci, dama ko ci def rek directement, amul dëwlin, amul dara. Waaw, wàññi sa gaz, bàyyi ko yàpp yu ñorul, nga wisaat tuuti ndox ba mu nooy, nga daal di teggi. Waaw, léegi gis nga maa ngi muusal yàpp yi, mu ngi ñor ndànk-ndànk, ma sànni ci tuuti thym. Waaw, tuuti thym rek, bàyyiwaat ko. Waaw, léegi gis nga lii waasukaay jën bi mi ngi ci marché yépp, moom laa daggee carotte bi. Soo ko daggee ba pare, danga koy xoos, xoos ko si, daal di ko dagg ay rondelle wala noo ko bëggee rek. Moom moo ko dagg carotte bi. Léegi nag ñu daal di préparer mariner. Gis nga naa def genn wàllu kaasu citron, bu doyul ma dolli, def vinaigre genn wàllu kaas verre, benn verre vinaigre, daal di def ci sama kuddu yu ndaw yi ñaari kuddu kaani aay ak jinjeer. Waaw, daal di def sama kii bi, nokkas bi. Waaw, nokkas royal bi moo nekk noonu, moo nekk noonu, nokkas royal. Daal di def tuuti ci arôme, sauce resto arôme la, mi ngi ci marché bi te dafa neex lool ci ay yàpp ak ay togg yàpp yi, daf siy neex. Waaw, léegi nag ñu daal di def suñu marinade, mélange yëpp. Léegi gis nga ma siy def moutarde, dama fàtte woon génnee moutarde bi. Waaw, yaa sa marineem dafa war a saf. Waaw, daal di ko mariner nii. Daal di ko mariner nii ba mu baax. Mango mariner baa ngi, ñu daal di ko teg nii fële quelques minutes, ay 15 minutes yooyu, ay vinaigre beeg yooyu dugg. Waaw, léegi gis nga yàpp wi ñor na, parce que waroo ko bàyyi mu ñor tam ba seey, donc baax na nii. Léegi dama siy def citron, parce que ndox boobu après dama koy soxla pour togg sauce bi ak pour bu ma koy lakk ci brochette bi, damay soxla ndox bi. Léegi benn genn wàllu citron laa ci def, bàyyi ko mu baax tuuti, ma daal di ko teggi. Sauce bi saf na, lépp saf na, ma daal di ko teggi, seppi yàpp wi, soog ko def ci bantu brochette yi. Waaw, léegi gis nga mariné naa soble bi. Waaw, gis nga brochette bi nooy na nepp, macha Allah, yàpp yi nooy na, def naa ci tuuti poivron vert ak jaune. Léegi ndox bi ma ko doon muusalee moo nekk noonu, dafay dugg ci sauce bi ak bu may lakk yàpp wi. Ñu daal di ñëw togg sauce bi. Mi ngi bantu brochette yi, danga koy xooj ba mu nooy, bu ko defee mu bañ a gaaw a lakk ci fourneau bi. Waaw, léegi nag ñu daal di def soble si, daal di togg soosu yaasa bi. Ma ngoog.
Togg ci feu doux nag, xaama ñëw wàññi gaz, sama gaz. Waaw, léegi damay tibb fii ci sauce bi ma doon muusalee, wàññi ko, def ko fii, ko defee yàpp bi mën ci sax bu baax. Waaw, li ci des ma bàyyi ko fii pour bu may lakk. Waaw, léegi wàññi sama gaz, waa di wàññi gaz bi. Waaw, léegi nag gis nga commencé naa sax defar brochette yi. Nii rek laa koy defee, def ko ay brochette yu yem, bu paree daal di ko ci teg ndànk, lakk ko. Waaw, léegi dangay jël kii bi dugal nii ba mu yegsi, nga def sa ndawal. Waaw, daal di jël verre bi dugal, daal di defaat benn morceau yàpp ma ngoog, daal di nii defaat benn morceau ndawal. Waaw, ngoog nii daal laa koy defaree, daal di teg, jëlaat beneen, def poivron vert, def sa morceau viande, defaat poivron jaune, def sa benn morceau viande, def poivron vert, defaat morceau viande. Brochette yi nii lay demee. Waaw, léegi gis nga defar naa brochette bi ba pare, ma ngoog. Waaw, léegi lakk rek moo ci des. Sauce bi tamit presque pare na, mi ngi nii, macha allah, lépp tegu na ci yoon. Léegi dama siy def oignon blanc bi. Léegi def naa ci olive bi ak oignon blanc bi. Léegi man sama sauce bu am vinaigre ak citron, dama ciy sànni tuuti suukar, tuuti rek, waaw, pour mu dindi aigreur bi, ko defee sauce bi goût bi mën a génn bu baax, macha allah. Def sa tuuti suukar, bu buggul suukar bu ko ci def. Waaw, léegi nag ma daal di ñëw dem defar samay brochette. Waaw, léegi nag ma daal di teg samay brochette, daal di ko lakk ci feu doux rek, ndànk ndànk ndànk, le temps sama ñànkatang bi ñor. Waaw, feu bu ndaw. Waaw, léegi nag gis nga ci sauce bi laay tibb, sauce bi laay tibb, daal di ko téye ci diw. Mooy sauce bi desoon bi ma muusalee, soxlawul def nokkas parce que yàpp yi saf na sàpp, dañ ko mariner mu fanaan, macha allah. Bu dee nag danga fanaana loo sa mariner, bu la neexee nga sànni ci tuuti nokkas. Waaw, ñu daal di ko def nii, daal di ko lakk ba mu doore, teg ko ndànk suñu kaw yaasa. Ah, yaasa bi pare na nag, sauce bi baax na nii, ndaxte bu ma ko tegee dafay gën a taxaw. Saf na sap, macha allah, saf neex na, saf na. Yi moom essayé leen ko, moom neex na trop. Waaw, léegi nag sama brochette baax na nii, macha allah. Wàññi naa xal yi, di xaar ñànkatang bi ñor, sauce bi ñor na, mi ngoog yaasa brochette bu saf sap, macha allah. Ah, yaasa bi pare na, macha allah, gis ngeen ko nii. Ah, macha allah, brochette bi saf na, neex na. Ma def sama tuuti décoration ci côté bi rek, rafetalee ko plate bi. Ñànkatang baa ngoog, ñu ñëw daal di yekk rek, mi ngi, macha allah. Ah, Yaasa bi, plat bi pare na, macha Allah. Yaasa brochette saf sap, neex, am ay décoration. Def naa li ma ci mënoon yépp, mi ngi noonu nag. Waaw, citron bangoogu, kii carotte la yu am ay kii si biir cornichon. Def naa sauce crue bi, mi ngi ci digg bi, mi ngi nii, macha Allah. Kaani yeeg citron yeeg yépp a ngi si biir. Neex na, saf na, présentable na. Ma leen koy yekkal yéen abonné yépp, bàyyiwuma kenn. Ñuy xaar yeneen togg rek, incha Allah.